Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay bu baax a baax, di delloo ziar.
Ba jàmm nga
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bi ma la nuyoo, lan moo gën a fës ci yële xibaar?
Xibaar yi dañu koy dooree ak 24 ci weerub avril 2024, 24 ci weerub avril 2000 ci mai, ci weerub mai 2024. Mu mel ni nag 2 weer ginnaaw bi nga xamee nag daal dinañuy fal njiit lu bees gouvernement bi, président ak ña nga xam ne nag ñoom la ko daal di séqal. Am na ñenn ci askan wi la ñu jàpp nag mooy ña ngay doxal te yaakaar ma ngay juddu ci ni nga xam ni noonu la ñu yoree réew mi. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen ci micro Moussa Thiam.
Te li ñu waxoon tamit, buñ faloo, du lu ñuy séddoo, du lu ñuy paccoo tamit, ñoo ngi ci programme bi. Te dañoo waxoon ne réew mënoo ko développer sans mbay mi. Te tamit loolu boo xoolee ñu ngi ci. Daanaka boo xoolee programme bi, ñu lañ gën a plus luñ déroulé sax ci wàllu mbay mi la. Te réew xoola réew yi ñu développé, yi ngeen développé yëpp, mun ñoo développé sans mbay. Réew bala nga ko mën a développé wala nga mën a wàññi, te plus souvent dañuy dégg ñoo ne wàññi dund gi. Bala ngaa mën a wàññi dund, faaw nga am, il faut nga moomal sa bopp. Waaw, il faut nga li ngay lekk nga mën koo bay sa réew. Loolu may waral tey boo ñu naan wàññi dund gi, ñu mën ko wàññi. Te kon tey tamit, kon boo waxee, boo gisee ni ñu déroulé, nga xam ne fi ñu jëm nii baax na. Waaw, li ñuy ñaan daal ñu yeggalee ko nii daal. Mais fi ñu def ni 2 mois yi nii moom ñu démarré, wax dëgg Yàlla baax na.
Lu ñu fàng kenn du ko jeex quoi. Ah, te lu nu gis de, man day li ma gis sama bopp laa mën a wax mooy dal na xel, ndax boo faloo jël priorité def ko muy mbay, loolu rek signe la pour man, signe la quoi. Waaw, te dëkk mënut a développer sans mbay. Te ñoom na ma gisee ñu doxee ko, wax dëgg Yàlla, pour man waaw, sama xel dalagum na daal, wax dëgg Yàlla. Li yor àdduna nin ko defee priorité, looloo njëkk a dal sama xel, wax dëgg Yàlla. Waaw, muy engrais bi nin ko wàññee, baykat bi ni mu ciy gisee boppam, xam nga, vraiment c'est des leviers à saluer quoi, c'est des pas à saluer quoi, franchement.
Ñi nga xam ne seen intérêt da leen a menacé wu, ñoom ñooy wax, ñooy génn di wax, di dal di génne fii. Bu mel ne comme naa ko tudd mooy presse bi, ñooy génn di wax, di titré, di wax. Ñooñu xamul ne ñoom li ñuy wax di déglu ñen ñu leen votel ba deral leen, ñu deral ñu doon génn di xeex, du joxe suñu bakkan, du joxe suñu lépp ñu fal. Waaw, di diaboliser lañ nekk opposition boo xam ne duñ génn wax débat di du nekk di saaga di xasse. Loolu moom, loolu jëruñu leen tontu quoi, nañ def si focus rek.
Ñooñu di wax nag moom, wax dëgg Yàlla, xam nga, ils sont de mauvaise foi. Yi mënut a ñëw def fi 2 mois ñu ni ñoom na wasin tey. Loolu ci xel bu dee sénégalais bu conscient, ñun day wax dëgg Yàlla métti na ci ñun, ndax danoo yor suñu boutique, balaa ñoo jaay Yàllaa xam. Waaye nit bu dee am nga conscience, am tuuti yàqin bu ne ci yow, di nga xam ni Yàlla tabaxul àdduna ci benn fan.
Ñu wax it ci dialogue national bi ñu war a daal di amal ci njeexitalu weer mai bi nga xam ni nag moom la ñu daal di nekk. Loolee waral plateforme bu yees daal di juddu jubbanti. Loolee nag nekkul leen lu dul fexe ba ku ci nekk joxe li nga xam ni moom moo ci sa xalaat. Ousseynou Ly, ministre conseiller porte-parole foofee ci nga xam moom mooy ca présidence, lañ ci teewlu.
Ci taxawaayu présidence de la République ak ñi nga xam ne ñoom la àndal di liggéey ci bis bi, notamment le ministère de la Communication, des Télécommunications et du Numérique, ñoom ñu xalaat jumtukaay yi bi nga xam ni dina mën a may citoyen bi foo mën a nekk ci maa xam wàllum nasaraan la wala wolof, nga jël sa xalaat ak sa gis-gis ci laaj yi nga xam ne boo duggee ci jumtukaay bi danañ la ko laaj, nga war a mën a joxe sa xalaat. Te buñ ko joxee itam, ci ginnaaw dina am ñoo xamante ni seen liggéey mooy di taataan loolu, saytu ko, càmbar ko, suñu paree jël lépp jébbal ko ñi nga xam ne ñoo di autorités yi. Ci ndigalam moom président de la République, dinañ fexe ba lépp loo xamante ni jumtukaay la wala fu ñu war a mën a dem wala fu ñu mën a wax lu ñuy gis ak wala lu ñuy dégg, ñu fexe ba xibaar bi ak jumtukaay yi fexe ba fépp fu nit mën a nekk ci Sénégal mën cee jot pour nga mën a ñëw wax sa xalaat, wax sa gis-gis ci li nga xam ni moo di doxalinu yoon. Te ñuy xamal ni jumtukaay wi du pour rek daje gi nga xam ni moom la ñu amal mardi, day continuer di wéy.
Ñu wax it ci jëwriñ bi yor wàllum urbanisme ak dëkkuwaay bi, mu mel ni nag da doon amal ab visite foofee ca dagg xol ba ngir nag daal di wëyal liggéeyub njiital réew mi, le président Bassirou Diomaye Faye. Waaye adduwaale na ci lu soxal projet bi di 100 000 logements yi. Moussa Balla Fofana, li mooy ay kàddoom ci ay leeral.
Nga xool ba lu mu bëri bëri bëri, mën na dem ba andi 5000, 6000 wala 8000 logements yu mën a nekk fii. Waaye bu ñu fàtte ne Sénégal dafa soxla tey 300 000 logements la Sénégal soxla, te ñàkk 300 000 logements yooyu moo tax loyer doon lu cher ci réew mi. Bu ñu réussir régler problème bi, mën nañu jël solution bi ñu fi am, Def ko ci Sénégal gi yëpp, ba Sénégal bu nekk ay dàgg xolpa sax fa, mais dàgg xolpa yoo xam ne dafay respecter suñu dundin ci côté urbanisme, day respecter bëgg-bëgg population yi, day nekk loo xam ne dañ ko waxtaane, mais day nekk solution ci problème boo xam ne sénégalais yëpp la concerné, mooy ñu am mën a am sa kër wala mën a am location ci lu yomb. Li ñu nar a andi programme boo xamante ni la programme accès à la propriété wala programme moom moom sa kër, mën nañ ko tuddeegum noonu ci kàddu yi. État day génne ay yombal yu muy yombal képp ku nar a dugg ci programme bi. Promoteur bu ciy dugg tam di nga wane sa mënin ak sa xam-xam. Defar di ko tëgg moment yi ma lay wax. Site la boo xam ne nekkul rek site inscription, parce que li ñu fi defoon mooy créer benn site boo xam ne ku ñëw rek mën nga bind sa tur. Bind sa tur taxul am kër. Nit war nga mën a wax ne ah, salaire temps laa am, lii mooy samay fiche de paie. Nga xam ne boo fa duggee di nga gis ci carte Sénégal programme yi nekk en cours yëpp, fépp fu ñu am suuf su baax boo xam ne pour programme bi la, promoteur yan ñoo fa nekk, yan kër lañ fa bëgg a tabax, kër yi lu muy jar, matériaux yi lañ fay utiliser, nga am information bu leer. Boo fa duggee tam gis fa banque yi nga xam ne fas nañoo ànd ak ñun. Taane la ah, programme bii de, promoteur bu fi tabax lii la lay jaayee, parce que defal nañ ko lii, def wàññil nañ ko lii, wàññil nañ ko lii, donc kër gi ci final dina jar 12, 13 wala 14 millions. Banque bi ne la mën nga koo fay sur 20 ans, apport bi boo doon andi 30 %. Yooyu yëpp yu ñuy waxtaane la jamono.
Ñu wax ci leneen, muy taskatu xibaar yi amaloon ndaje ngir mën a waxtaanee ci lu soxal métier bi, waaye élection 2024 yi nga xam présidentielle yi ñu daal di génn, naka la ñuy def ba bu yeneen élection amaatee ñu gën a yokk li nga xam ne nag moom la ñu doon def. Mamadou Thior nekk jiital ko ret lañ ci teewlu.
Ñuy xayma, dañuy rafetlu liggéey bi nga xam ne taskatu xibaar yi def nañ ko si wote fan jiitu réew mi ñu jóge, parce que boo gisee si guuta bi ñu dugoon, bu doon si yeneen réewu Afrique yi, boo moytuwul taskatu xibaar yi dañuy yokk xar mi karaw ba boo moytuwul sax mën na indi ay jàmmarloo yu taratar ci réew mi, weesu li nga xam ne gis nañ ko si Sénégal. Mais gis nañ ne quand même journalistes yi ak techniciens yi ñu àndal vraiment taxawaa nañ taxaw bu mot sëkk seen place, xam li ñu doon jouer seen rôle, parce que nañu méngale lenn. Ñun Sénégal am nañ loo xam ne taskatu xibaar mën nañ di ko ndamoo, parce que saa yu woote amee, ci bés bi ñu wootee, balaa ñuy tëdd ñu xam kan moo gañe. Te loolu boo méngalee li xew Togo, élection fal njiit, fal pencu ndaw réew ma bi am bu yàggul, ak Tchad fal président bu fa nekk, gis ngeen ne suñu naataangoo yi fa nekk mayuñ leen sax, loi bi moo leen may ñu def ñu am sañ-sañ boobu. Te loolu ñun am nañ ko Sénégal. Donc faw nag ñun taskatu xibaar ñu xam ne bu ñu amee lu ni mel dañ ko war a sàmm bu baax a baax. Nuñ koy sàmmee mooy fexe ba professionnalisme bi ñuy xaar ci ñun, kenn bañ ñoo jam naa ni ku ñëw yóbbaale ñu dañ koy bañ, bu ñu farag kuje politique, bu ñu farag ñi nekk ci nguur gi, parce que bu ñu ko defee rek liy xew si yeneen réew moom mooy xew. Te loolu dañ ci war a bàyyi xel ne taskatu xibaar warul far fenn. Xam nga yenn saa yi kuy liggéey mooy def yenn saa ay njuumte, loolu correct du ci jóg. Dañuy saa ñu gisee lu xaw a dëng, dañuy woo nit ñi, waxtaan ak ñoom bala ñu génn communiqué bu ko jaree, wax leen ne ah, moytu leen kat, defee leen nii, defee leen naa. Defuñ ko pour jam, pour ŋàññi kenn, dañ koy def pour gën a bàyyi loolu nit ñi xel ne tasum xibaar métier la boo xam ne kenn waru koo foyee, parce que boo ko foyee rek mën na salfaañe réew.
Ñu wax ci kuréel gii di Mbour Justice, meex ba futt la ñu daal di def jëmale ko ci gouvernement bi nga xam ne moo fi daal di nekk, ginnaaw cellaaral gi nga xam nag moom la ñu nemmeeku ci ñenn ñi nga xam ne nag seen ay bakkan mu ngi des ci immigration clandestine bi. Bakary Jémme lañ ci teewlu ci ay kàddoom.
Tàggee nañ ñu ay doomi Mbuur mu tolloog 52 jeunes yoo xam ne nii Mbuur nañ dëkk, mu doon lu métti si ñun. Accident de la route su amee, ministre bi dafay dem ba si accident ba, daal di xool li fa xew, daal di bind un communiqué. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan si gaal gi, au moins lu si munti lu mën a gën a mën a tuuti moom mooy au moins ñu defal ñu un communiqué pour masaw askanu Mbuur, pour masaw famille. État yoon bu mu commencé jël nii moom mooy yoon bu nga xam ne ni Macky Sall bu mu fi nekkee loolu la jëloon. Immigration clandestine bu fi am 2020 di fi am 2021, ñun jógoon nañ fi daal di wax, daal fi def manifestation si tali bi. Fii la ñu fekk police fekk jaar ñuy jàpp, yóbbu ñu commissariat. Nan la ay doomu Sénégal mun a ñàkkee seen bakkan si conditions yu tragique yii nii? État mel ni yëgu ko. Du yoon tey, du yoon suba. Ay doomi Sénégal duggoon si avion, avion bi def benn fausse piste si bu muy décoller, ñu gis ministre bi déplacé wu def si communiqué dem xoole, te boobu amuñ si benn benn mort, ay blessé kese nañ am. La sensibilisation, la dénonciation, te si loolu nañuy woo képp kuy jeune di ñu déglu.
Pour que phénomène bii nii mu daal fiy jógee ba faw, incha Allahu rabi, si liggéey nañu war a nekk. Liggéey bi nag moom si loolu la ñuy xaar suñu état, moom mooy à ce que ñu daal di fexe problème yi nga xam ne ni sénégalais ñoom ñoo ngi koy am, ñu daal di koy saafara. Te problème yooyu noonu mënoo lim problème mu leneen te boole aussi problème immigration clandestine. Te dégguñu leen si tey, dégguñu leen si suba, te ñoo ngi leen siy xaar bu baax.
Ñu wax it ci leneen, muy liggéey wala ñi nga xam ne nag ñoo nekkee ci milieu transport bi. CNTS doon amal li nga xam moom mooy ab assemblée générale ngir nag alerte waale gouvernement bu bees bi nga xam ne moo fi daal di nekk ci seeni ay jafe-jafe yi ñu nekkee. Te ñoom nag la ñu daal di jàpp ni lenn waralu ko lu dul war gaynde yi. Alassane Ndoye mooy rek seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Rax boobu nag, état bi mënu koo xam, alkaati ak gendarme yi mënuñu ko xam, waaye ñun ñi nekk ak ñoom, ñun ñoo ko xam. Moo tax ñu wax bëgg état ñun ñu assermenté wu, ñun chauffeurs yi, ba nga xamante ni bii tey bu ñu gisee rax boobu, bu ñu ko signalé, état bi mën ñu reconnaître. Loolu mooy benn. Beneen bi si des, dafa am désordre boo xam ni ku si yaakaar ni mooy sa métier rek, fi mu ne amatoo si yaakaar, espoir. Loolu mooy lan? Mooy xamatuñu kan moo war a def transport ak ku ko warul def. Loolu mooy lan? Mooy loolu ñu tuddee war gaynde. Te ko xam ne ku nekk xam na ni gaynde ku ko war fa mu la jëmee du baax fi yow. Boobu itam bokk na si li nga xam ni moom la ñu wax. Bi ci des mooy dañu am projet boo xamante ne bi état daf ci yàgg a wax. Mooy lan? Mooy renouvellement parc. Renouvellement parc bi nag, état da koy wax, ma gisuñu mu avancé. Moo tax ñun ñu bëgg koo jëlal suñu bopp. État fekk ñu si, jàppale ñu si, parce que état daf ñuy jox oto yoo xamante ni bii ñun xam nañ ñu oto yi melul ni mu war a mel, wala ñu jël ay promoteurs yoo xam ne ñoo koy wuti sur seen intérêt bopp. Léegi nag kenn du jaay sa bopp lu baaxul. Moo tax ñu ni projet yooyu léegi regroupement bi mooy ànd ak syndicat bi, ñu porté ko, dem uti ay oto yu baax, ut ay financement, état bi jàppale leen. Loolu bokk na si li nga xamante ni bii moom lañ fi tëral. Kon nag bu ko defee yu baree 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 bari bari na fi te kenn mënul wax yëpp. Loolu moom lañ fi dajale tey, ndax boo demee si taxi, taxi kenn xamatul, kenn bëggatu ko def, parce que alu taxi ngi fi, lu nekk ngi si biir, cag-cag ngi si biir, ba kenn mënatul a am dara si transport. Te transport bala nga koy am, da ngay am agrément, am licence transport door ko def. Léegi nag kenn xamatul ku ko def ak ku ko war a def. Léegi nag loolu dañuy ñaanal état bi fi nekk, muy Diomaye ak premier ministre. Am nañ si ñoom yaakaar, nit ñi am nañ si ñoom yaakaar.
Ñu wax it ci association Touba séq ay jéego ngir nag amal ay réalisation foofu ci école élémentaire bu Baxana. Man nag njiitul CGE di Abdoulaye Ndiaye ma ngay ñëwaat ci yooyu les réalisations ci micro Pape Khalilou Ba.
Ginnaaw bu ñu seqee partenariat bu mag ak école élémentaire bu Mbaxana, l'association Tewa et Fii di ab kuréel bu mag nekk ci Sénégal ak ci bitim réew, def nañu ay réalisation ci école élémentaire bu Mbaxana, lu si mel na carrelage des salles de classe, lu si mel na vidéoprojecteur bu ñu may école bi, ak ay table banc yoo xam ni président comité de gestion bi, muy monsieur Abdoulaye Ndiaye, dellusiwaat na ci réalisation yooyu Tewa amal ci école bi.
Classe yu nu carrelé di nekk coût bu yéeme bu macha Allah. Sunu partenaire yi noo ko defal, du waa Tewa. Di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen cat bàyyi. Di leen wax tamit seen yaay bi jiitu di ko ñaanal, ndax ñoom heure boo leen waxee loolu lañ lay wax: ñaanal leen sunu yaay. Kon ñoo ngi delluwaat di leen ñaanal Yàlla na aljana doon fil dawsi.
Amiin. Lan la ñu réaliser ci école bi?
Bon, def nañ fi, indi nañu photocopie, indi nañu vidéo projecteur, indi nañu tim imprimante, ordinateur portable ak ay fourniture ak ay verre. Verre yi ba léegi bon ñoo ngi fii. Bon, ndax dañu bëgg a indi ophtalmologue mu ñëw fii pour nu xool ndax élèves yi mën nañ ko yor wala maître yi pour nu utiliser, incha Allah.
Mu nekkoon ay réalisation yu am solo yi nga xam ni chef de village bi rafetlu na ko ak bépp doomu dëkk bi nga xamante ni yaa ngi yeewoo fii ci tundu Mbaxana. Pape Khalilou Ba, Saint-Louis, MMD Média TV.
Pape Khalilou Ba di ko jaajëfal. 8 waxtu toftal 16 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaari bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Waa, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lu moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Xabaar bitim réew yi, Maam Khalifa, gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, dañ koy door rek ca réewum Tchad. Foofu, gannaaw ba ñu doon amal élection présidentielle yi ci 6 fan ci weeru mai bi ñu nekk, yooyu la élection nag, ka ñu tànn ca raw gàddu ga di Mahamat Idriss Déby Itno. Ni ki démb nag la tànn ki nga xamante ni nii moo di premier ministre bi nga xam ne moom lay àndal ca gouvernement ba, gannaaw ba nga xam ne Succès Masra moom doon jàmmaar lool moo doonoon premier ministre am ci gouvernement ba mu njëkkoon a taxawal, moom Mahamat Idriss Déby Itno. Waaye ni ki tey ji ci alxames ji ci la war a amal li nga xam ne mooy prestation de serment, war a waat taxaw dakkal lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy transition bi nag. Nga xam ni bile élection présidentielle ñu tànnee ko mooy jeexal boobile transition. Waaye it ñu fàttali ne moom mi ngi ñëwoon ci 20 fan ci weeru avril ci atum 2021 ci bopp réew ma, gannaaw ba nga xamante ne nii kii di Idriss Déby Itno di waajuram ga am faat nañu ko. Daanaka moom ca la ñëw ca bopp réew ma, moom Mahamat Idriss Déby Itno. Waaye kii mu tànn nag muy Almami Halina, moom la tànn nag muy njiitu yilimaanu jëwriñ yu yees foofee nga xamante ne nii mooy ca réew ma Tchad. Suñ fa jógee rek dañuy wutali fi nga xam ne mooy fu ko soriwul dara, réewum Burkina Faso la ñuy wutali. Foofu ka nga xam ne moo fa nekk di président transition ba di capitaine Ibrahima Traoré, moom nag amal na ab jano ak ñi nga xam ne ñooy volontaires yi nga xam ne ñoo taxaw ngir défendre lépp lu jëm ci wàllu patrie bi te ngir gunge ñi nga xam ne ñooy l'armée ba. Ab discours la amal jëme ci ñoom boo xam ni xol bu sedd, waaye ak jaajëfal leen ak encourager leen, wane ni kat li nga xam ne mooy taxawaay bi ñu am ngir mën a xeex li nga xamante ni nii mooy terroriste yi. Daanaka taxawaay boobu am na solo, waaye kàddu ga nga xam ne gën na fës ci ñaax ko ñi nga xam ne ñooy volontaires yooyu, nee na nañu vigilant te kenn ku ci nekk bu mu nelaw ngir ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàmmaar lool, taxawaay bi ñu am ngir déstabiliser réew mi nga xam ne mooy réewum Burkina Faso, te ñu ñoom duñ ko nangu. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee wutali ci beneen nguur ka ko yore ab transition la, waaye it la fa xew mooy jëwriñ jëmu dénk li nga xam ne mooy yore lépp lu aju ci wàllu yoon foofee ca réewum Guinée Conakry la. Ki nga xamante ni mooy ministre de la justice ba nag dafa limogé lu toll ci ñetti magistrat yoo xamante ni daanaka bras de fer bu metti la waral. Ñi nga xam ne ñooy seeni naataango nag daal di paralyser lépp lu jëm ci système judiciaire ba nga xamante ne ni ñoom da waroon nañ ko taxawee. Waaye ni ki tey ji ci alxames ji dana gën a fës loolu yi nga xamante ni mooy seen boobu grève ñoo xam ne war nañ ko amal, te moo di ni ñooñu ñu limogé nag mu ngi tudd Alassane Camara, Omar Doumbouya ak Mohamed Soumaré. Ñetti magistrat yooyu dañ leen a limogé. Boobu la bras de fer nag la ko waral mooy bokk na ci ay médias yu ñu tëj foofee nga xamante ni ca Guinée, waaye ña ca àddu taxaw ca taxawaay boo xamante ni dëppoowul ak gis-gisu nguur ga, ñooñi la ñuy indil ay jafe-jafe. Boobu la bras de fer nag, Maam Khalifa, ñi di société civile bi ñi ngi taxaw di dànkaafu ki nga xam ne moo di colonel Doumbouya ak ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fële ca réewum Tugal. Foofu nag média public ba fa nekk RFI ak ay naataangoom ya nga xam ni ay média public lañ yu bootu ci nguur ga, ñoom nag ñoo amal ab grève. La ko waral mooy ab réforme bu ñuy amal ci benn projet de loi bopp tey jii ci alxames ji lañ koy sëgg ngir càmbar ko, examiner ko foofee ca Assemblée nationale bu France. Loolu yi nag waral ñi nga xam ne ñooy RFI ak it RFI.fr ak média public bu France, ñoom ñëpp te dañoo amal grève ni ki alxames ak tey jii ci àjjuma ji nga xam ne ci la ñu war a sëgg ci boobu la projet de loi. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, àndi ceeg Aj Mansour Diop.
Bu Sénégal ci ndajem conseil des ministres dafa bëgg récupérer waat li nga xam mooy patrimoine foncier ak bâti yi nga xam ne dañu ko jox ay privé ci conditions irrégulières. Loolu dafa am solo, média bi yépp wax ci, mais mu war a doon loo xam ni dafay am continuité, mu war a doon loo xam ni dafay gaaw te dëgër, ñu jublu si le plus rapidement possible pour gravité bi nga xam ni moom la yëf yi grave. Sénégal, ci suufu Sénégal bi nga xam ni réew bu ndaw la, am na ci lu toll ci 650 000 hectares, 650 000 hectares, 650,000 hectares suuf la ñu jox ay étranger ñu koy exploiter. Xam nga ñu ko séddoo, li ma lay wax nii, 650 000 hectares, pratiquement 17 personnes ñoo ko séddoo, 17.
Personne, entreprise, société, mais dafa tas ci diggante 17 groupes. Pratiquement boo xoolee ñooñu, ñi ëpp doon ay étranger, ñoo séddoo 16,45 % ci suuf si nga xam ni moom la Sénégal am. 16,45 %. Population bu Sénégal yépp toll ci 18 millions. 16,45 % ci suufu Sénégal bi ñu mën a bay, Sénégal moom ko, 17 personnes ñoo ko séddoo. Jamono ji nga xam ni Sénégal chaque année mu génne lu toll ci 427 milliards, je dis bien 427 milliards lay génne ci wàllu importation pour jënd ceeb, diw, sucre, pomme de terre, soble, tomate et cetera, yi nga xam ne yëpp dañ koy soxla ci wàllu dund. Chaque année Sénégal day génne 427 milliards. Alors suñu 650 000 hectares yooyu, mun nañu ci bay ba tuutuñu soxla génne sax benn milliard pour jëndi li nit ñi di lekk, parce que dañuy am abondance. Loolu nag mooy li tax le fait Ousmane Sonko, premier ministre, procédé ci nanguwaat li nga xam ni mooy patrimoine foncier et bâti yi nga xam ni état bi da ko joxoon ay privé. Bu ngeen gëstoo ba xam li ci nekk, di ngeen xam ni ay avantage kese la, di ngeen xam ni ay njëriñ kese la, parce que Sénégal alal ju toll noonu mënu ko bàyyi ci àll bi, mënu koo sànni ci àll bi. Kon fokk ñu jëm ko jubbanti le plus rapidement possible, parce que xaalis bi jéggi na dayoo. Xaalis bi mënuñu ko bàyyi. Réew boo xam ne dafay avancer di jëm kanam, mënuñu bàyyi aw askanam ñu leen di biimeloo ci avantage yu yeneeni étranger. 17 personnes séddoo 650 000 hectares suuf ci Sénégal, équivalent su 16,45 %. Mais ça, c'est énorme. Loolu jaaduwul. Sans compter 427 milliards yi génn ci xaalis pour jënd li ñu lekk. Mais li ñuy génn ci xaalis, bu ñu ko bàyyee ci surface bi, mënuñu koo jeexal bàyyi, te lépp ci loxo ay étranger la nekk li ci ëpp. Ñii di bay tomate, ñii di bay pomme de terre, ñii di def élevage, te lépp lu ñu récolté dañu koy fret mu dem ci seen dëkk yi ñu ko mën a jaayee, fi marché bi baaxee, fi marché bi neexee, fi ñu ko mën a jaayee ni mu leen neexee, am ci bénéfice ci ni mu leen neexee. Mais loolu Sénégal mën na ko. Moo tax jàpp naa ni démarche bi nga xam ni gouvernement bu Sénégal mu ngi ci xoolaat ay financement ak li Sénégal séq ak ñi mu séqal wàllu convention ci wàllu minier ak pétrole ak halieutique, comme ni ko nguur gi annoncé, lu ama am solo la, lu mën a génn Sénégal ci benn jafe-jafe bi muy jànkuwanteel. C'est très important pour ñu bàyyi xel ci ni am na yoo xam ne mënut a continuer, fokk ñu changer ko. Alors ñu ngi ci démarche boobu nga xam ne yaakaarlu na lool. Xëy na kon fii ak ay at yu néew, incha Allah, Sénégal dana am souveraineté ci wàllu alimentaire ba nga xam ni li ñuy jëggaani dootul am solo. Xaalis boobu yépp kon dafay des fii ci Sénégal. Ñun ñëpp war a joxante loxo ngir mën a saxal politique boobu nga xam ni dafay dooleel vision bi ki jiite réew mi am ci ñu nanguwaat suñu suuf, jox ko ñi koy bay, ñu bay ko, au lieu ñu bàyyi ko ci loxoy étranger yi ñu ciy def lu leen neex, te ñun toujours ñuy gën a ndóol. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo.
Fi la ñuy ndar keppe xibaar yi. 8 waxtu yi dañuy delloo lenge yi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, kon ginnaaw bu ma la nuyuwaate, kon kàddu gaa yi noonu.
Maa ngi lay fayal bu baax a baax, Mame Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru bi réew bi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax ci xibaaru bitim réew bi, di jaajëfal El Hadj Mansour aussi ci édito bu am solo bi. Ginnaaw bu ñu leen dëkkale yooyu xibaar nag.